Bégee ak susetam yii boisson punch, ndox mu sell mi di waalo, AME Wave transfert d'argent ñoo leen di may seen émission Ndekki.
Bi bu baax a baax a baax a baax.
Amin, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëfati papa, jërëjëf, merci.
Kon nag yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngoog, jaajëfati. 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous et bienvenue sur Sud, la première radio d'information, et Ndekki li, la première émission de Sud. Di leen jaajëfal ak di leen sant ak di leen gërëm saa su ne ak di amati mbégte nanu ko amee saa su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers seen émission Ndekki li, émission nandite yi. Toujours un plaisir pour moi de vous servir, rawatina bés bi nga xam ne on est le 28 décembre 2022 et c'est le dernier Ndekki de l'année. Je ne suis pas seul, suma ay kilifa laa toogal, bu ko defee ñu àndandoo ak yéen ñi nekk biir Dakar waane itam biir Sénégal, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Kilifa yooyee bokk na ci sunu papa Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne damay may suma beneen kilifa Oustaz Maodo Faye mu daal di koy introduire, ndax ñoom seen waxtaan rek jar na milliards ñaata ñaar nu mu toll sax 66 milliards.
Ah, loolu bari na de.
Waaw keñ bàyyi kon seen waxtaan jar na 66 milliards.
66 milliards bari na de. Loolu 6 milliards rek doon na.
Ah di.
Xam nga 3 lañ, bu ko defee nga am 2 mois 2 mois 2.
Man li ma soxla ëpp na dë nag.
Ah, 2 milliards fi ne bëgg nga lu ko gën a kii.
52 milliards laa soxla.
Ëpp te law mbaay nga bu ko rek moom da ngay këfin rek daa toog rek.
52 milliards. Oustaz Alioune Sall tamit dafa am ay école ak kii dafa am yu bëri yu muy tabax.
Yow xam nga 52 milliards ñaata la ci xaalis?
Projet mi dafa bëri.
Mais xam nga 52 milliards.
Projet yi war naa mën a àgg 100 milliards.
Góor, wax ko ca kaw.
Quand même. Ah oui. Projet yi bëri tasaaroo Sénégal.
Waa ji wax ko ca kaw.
Ah oui, 100 milliards.
Waaw, 52 moom 52 la wax. Xam nga yow
Waaw, man dama la ne mën na war na mën a dépasser 52 milliards yooyu.
Waaw,
Ah Oustaz yooyu.
masalaam ma xam ne milliard moo junni million mooy benn milliard. Nga
Waaw.
waaw, maaruf, hada maaruf.
bëgg ci am 52.
Waaw, quand même.
Waaw, ci kon nag ñu ngi koy nuyu di nuyu sëriñ bi.
Waaw. Waaw.
Di ko ziyaara bu baax a baax, di la nuyu Nicolas également, di nuyu Oustaz Alioune Sall, di nuyu képp ku mën a doon koo xam ne kii jamono bi yaa ngi ñuy déglu.
Jërëjëf. Introduiral ma ko.
Waaw, ñu ngi koy dalal, xam nga moom daanaka moo introduire boppam. Ndax nit day toll foo xam nga xaayali arab yi tuddee dayoo.
Waaw.
Dayoo léeg-léeg day toll foo xam ne boo tuddee nit ki rek léegi daanaka yi nga waroon a wax ci moom dootoo ko mën a waxati. Ndax day fekk loola dootul nekk loo xam ne lii maanaam luy dafay nekk lu mashhur, maanaam luy siiw ba noppi. Loolu nag sunu borom da koy def ci ay jaamam. Moo kon nag ñu ngi koy nuyu di ko sargal, mi ngi may tooñ léegi naan ma chef de desk bi bil ismi, ma ne ko faxat.
Ndeysaan.
Mu ne ma waaw, parce que c'est vrai, parce que xam nga nit moom dafa bokk ci léeg-léeg principe bu nit ni lay yareeg yooyu, bu ñu xasee ba ni la nii la nga bàyyi ñooñu nga wóolu leen te xamoon leen démb, da nga naan ay yooyu garawut. Waaye léeg-léeg moom invité bind ma ci arab ne ma diw laay dalal tey, loolu ci hiérarchie la bokk.
N'est-ce pas? Macha Allah.
Léeg-léeg tam bàyyi woo ma ne waa nee nañ ma nangam ak nangam, ma ne ko waaw nangam, waaye loolu moom daanaka jël ki ñu bàyyi noonu. Léeg-léeg mu am, ndax tamit àddina noonu lay doxee.
Dëgg la.
Loolu maturité lay doon ak mat. Tey doomu aadama dafa war a am ay étapes yi muy romb daal. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di rafetlu xam-xamam, di rafetlu également son comportement social.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Kon papa ñu ngi dellu di la ziar ak di la bëggee ak di amati mbégte noonu ko amee saa su ne bu nu la dee dalal. Bismillah.
Maa ngi lay fay nuyoo, di ko nuyu, di wuutu ci jotaay bi Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, ndax yéen ñett yéen ko doon séq. Kon maa ngi koy wuutu ci jotaay bi, ko ñaanal, di ko ñaanal barke ak tawféex.
Dama ko bëggoon changer.
Yow kay mën ngaa tudd ñëpp nag moom des Mbàkke nag yaa ngi yàq nuyoo bi.
Mbacke mënoon Mbacke war naa mën a mën naa war naa mën a changer fii de kuy oustaz.
Yow kay nee la maa ngi toog rek, ah yaa ngi yàq waxtaan wi.
Waaw, bu ngeen ko changé de, boo moytuwul da ngeen mel ni Brésil bu dindi Garrincha teg fële.
Déggal loolu.
Loolu lay nuru, ndax ab neuf loo ab 10 loo mën a dugal,
Waay
Waaw.
bu amut ab ailier, boo moytuwul Dugal bi dana des.
Quand même.
Bu lay centré.
Bu ngeen ko remplacer nag, loolu moo leen di dal.
Kon nag nañ ko fi bàyyi.
Ñoo ngi nuyu ñi leen di déglu ñëpp ci biir réew mi, ci bitim réew, te di leen seetaan.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñaan barke ak tawfiix.
Jërëjëf.
Xam naa yaa ngi naan ndékki lu mujj ci at mi.
Waaw.
Waaye xanaa kon mooy at mi ñuy natte ci doxinu jant bi.
Ah, ndax dafa am beneen at?
Am ah rakal la.
Ah di loolu.
Am na beneen at moo xam ne moom dañuy natte ab doxinam ci doxinu weer wi.
Mais ñaar yooyu ñaar yooyu ànd di.
Moom la Moom la sunu borom ne mooy seen weer.
Problème yaa ngay door. Waaw.
Waaw.
Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj. Boobu nag ba mu duggee ak léegi daanaka lee mat 8 weer.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon yow d'accord nga ci at bi kii maanaam?
Waaw, bu dee ci ni mu ko waxee ni ci lislaam moom amu ci lu ma ciy wax, ndax loolu waxu yàlla la. Waxu yàlla moom kenn du ci wax dara.
Waaw.
Waaye noonu mu amee ci lislaam, yenn diiwaan yi fu mel ne chinois yi, ñoo am nañ seen atum bopp moo xam ne mii dëppoowul ak 1er janvier bi. Grec yi dañ ko daan def.
Waaw.
Loolu moom daanaka dafay topp ci nit ñi.
Lii bi giit am nañ ko.
Ah.
Mu ne lii bi it am nañ ko.
Libi am nañ ko nee na.
Waaw, libi tamit, waaw, mu ngoog. Maanaam dafa am ñoo xam ni mi ngi mel ne calendrier grégorien bi ñu yore nii, janvier, février, mars, waaw.
Gréco-romain, waaw. Waaw.
Xam nga grec yi ak romain yi ñoom ñoo doon kii da koy créé.
Waaw.
Ñoom dañ ko nattoon ci jant bi, ba nga xam ni daanaka dañ naan waxtu sàngam bu jotee nangam nangam. Parce que géographiquement weer wi amul leer. Mais jant bi moo koy jox leer. Léegi nag en fonction, xam nga soleil bi ni muy demee, mi ngi mel nag tey nga yore benn disque musique yooyu di wër muy dem noonu.
Waaw.
Léegi nag as yi ci des yëpp def weer dañoo dépendre ci jant bi. Fi na jant bi
Comme bu ñu jëlee inspiration ci 45 tours na muy tourner.
Voilà.
Maanaam vinyle.
Vinyle, waaw, boobu noonu.
Waaw.
Léegi nag weer wi ci loolu la dépendre. Maanaam moom lii pour mu mën a nekk, il faut jant bi ne fi.
Est-ce que d'accord, kon loolu leer na, voilà, ci ni ñu ko expliqué. En tout cas mbégte la ñu dalal oustaz Alioune Sall ci émission Ndekki li bu mujj ci at bi rek.
Alhamdulilah.
Di leen sant di leen gërëmati ak di sant ak di gërëm mboolem mbokk yi nga xam ne jaar nañ ci émission bi at mi yëpp. Ah, moo xam gan yi la, moo xam mbokk yi la, moo xam oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla ak def naa dal at mi dalal nañ fi oustaz yëpp.
Waaw.
At mi moom dañu wax ne voilà, Taïb Socé jaar na fi.
Waaw, Alioune Mbaye, Alioune Mbaye.
Matar Waaw, Matar Sarr jaar na fi. Alioune Mbaye jaar na fi. Ak kan waaye maanaam ustaas yu mag yëpp daal jaar nañu ci émission bi lay ci at bi lay ci yeneen rajo yëpp lañ jógee ak yeneen télé yi. Ñu ngi sant bu baax di gërëm ci confiance bi. Exactement 11h13 minutes, Sud Quotidien, la une de Sud Quotidien de ce jour, une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, mercredi 28 décembre 2022, présidentielle 2024, une élection mille inconnus. Noonu la ko Sud Quotidien titré ci une am bu tey bile, muy une élection mille inconnus, di une Sud Quotidien ak portele Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Karim Wade ak Macky Sall. Papa, yaa ngi gis ñetti bopp yi, dafa mel ni ñoom ñoo gën a fës.
Ñeent.
Ñeent, waaw, ñeent. Ñoom ñoo gën a fës ci élection bi war a ñëw ci 2024. 2024 de léegi benn at a ci des. Ñoo jublu ci élection yi te xam naa ba moitié atu 2023 ba yëpp ci campagne lay doon. Kan nga gis mu nekk président ci ñeent ñi?
Ah, loolu de moom duñ ko sañ a wax.
Ah.
Déedéet.
Lu tax?
Ginnaaw ñeent a ngi fi te noo dëkk réew mi. Su boobaa ñooy tànn te sañ ñoo far parloo. Kon sañ ñoo wax ni kii la rek, duñ ko sañ. Li ñu def rek mooy bàyyi leen ñoom, bu fekkee ñoom ñi samp nañ ak ñeneen ñi fi nekkut te samp. Bu ñu campagne bañ xam kañ cay tànn, ñu xëy tànn ko te dem ñibbi jàpp si defem toog di déglu résultat. Ñun noonu lañ koy doxalee at mu jot.
Waaw, mais gis nga seeni actualité jamono yi, par exemple président Macky Sall mu ngi Tambacounda, newoon ne ñenn ñi dañoo gis ne dafay def tournée tàggatoo, ñeneen ñi gis ne dafay def tournée maa ngi dellu si waat 2024, maanaam campagne pré campagne électorale. Nan nga gisee président Macky Sall?
Waaw, xam nga président cim réew moo ko ndoxayam. Buñ toogee bana barab rek nëx. Loolu lañu alxuraan jàngal ci sootul Kahfi, Zul Qarnayni. Ni mu folu ba ni mu génn àdduna, wala ba ni mu folleeku, musul toog su ma at ba sababan rek day dem rek. Président cim réew it noonu lay mel. Demuk président nag léeg-léeg da lu day wuuteeg demuk Xaaj Malik Maodo. Ndax saa bu génnee ci palais bi dem rek paaka ñaari boor la. Su ne damay def tournée économique, mënoo caa génn politique.
Su ne damay def bu politique, mënu caa génn économie. Loolu la Yàlla dogal nag. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Léegi nag ku ci nekk ci ñi nga xam ne ñoo koy seetaan ak ko topp, yaay tànn yow boo cay tànn rek tudde ko booba. Jamono ñooy.
Waaye boobee jamono ñu ngi wax de plus en plus ne de toutes les façons moom 2024 bi ñu jëm dana ci présenté wu pour troisième mandat. Nan nga gisee coow loolu?
Waaw, xam nga dama koy wax léeg-léeg ñu ne bu ñu àggee ca masala muñ xamul rek ne luwaay tubaab la, waaye luwaay tubaab suñ Maodo moo lay may lii nangu lii. Luwaay tubaab moo lay may lii nangu lii.
Maanaam?
Xam nga bu ñu ne ku def ñaari mandat doo ñetteel. Luwaay tubaab bu ñu ko bindee loolu la ñuy wax. Léegi nag tubaab dana fexe ba ne mandat mais nag bokk ci woon ndax moom nii la tëdde, mii nag moo ci bokkoon, bii lañ nangam. Donc loolu ay luwaay tubaab la. Moo tax commentaire yi na kur ci penc mi. Waaw.
Yow noo gisee yooyee commentaire ak président Macky Sall bu présenté woo 2024, noo gisee loole?
Waaw. Waaw, ci luwaay penc mi ci boppam muy aada day, ñoom du ñu calculer ni ñi nekk ci constitution bi di calculer. Ñoom li ñu calculer rek mooy def nga ñaar point.
Ok.
Def nga ñaar rek lañu calculer, ndax duñ wax ne ñaar yi juróom-ñaar la, ñaar yi juróom la, duñu wax loolu.
Waaw.
Ñoom dañ naan def nga ñaar rek. Léegi nag su boobaa nit mën na ne comme man def naa ñaar, du ma toppalee lii laay topp. Jàmm ne ñooyu nga génn.
Ah, kon loolu leer, Oustaz Maodo.
Waaw, mais xam nga li wax ni moom am na solo trop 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 ci dégginam. Xam nga sax Alioune Sall nag waxam moom foog nga nekk doo nga daara pour xam les yi muy wër ak yi muy teggeeg yi muy moytandiku. Effectivement il a raison, mais président Macky Sall moom bu dee laaj bi nga laaj ni buñ ci tontoo, man en tant que journaliste du ma juriste nag, waaye la mu waxoon 2016 te ma dégg kenn ci ministre mi mu répété waat ko ci benn rajo barki démb. Constitution bi tam ñu bind ko ci tubaab, mu am benn baatu français bu tudd nul. Nul boobu boo ko doon bu doon am baat bu muy tollool bokkul ak nul nii ci njàng ak yooyu mooy tollool personne.
Kon Oustaz, yow yaa ngi ci loolu ba tey?
Non, dama ne foofa laa jëm, waxuma ne du ko defee, dama ne moom ci boppam su ko defee waru koo def, kon forcing la def.
Ok.
Mais président Macky Sall mënul toog fii 2011 xeex la nga xam ne moom la président Ablaye Wade doon bëgg a def pour imposer ñu ay mbir, mu xeex ko ba génn ci mbedd mi weddi ko, dem ba mu yàgg ñu déglu ko ci benn vidéo mu ne arithmétique bu président Macky Ablaye Wade mooy 1 plus 1 égale 1. Kon moom loolu bu ko gëmee kon wërta présenté wu. Am na nag ñu nekk autour de lui ñi nga xam ne ñoo koy pousse naan ko defaatal troisième mandat, mais Alioune Sall, Oustaz Alioune Sall mi xam na ci li yàlla wax ci ne la nga waxoon ba ñëpp dégg ko nga tegg ko waxaat leneen lu ko yàlla waxee, wax loo xam ni maanaam gëmoo ko wala loolu def. Kon coow li mooy président Macky Sall moom li wér moom nee na woon du présenté wu. Te it la ma waxoon laay waxaat ba léegi nag, déggaatuma ko nag ci làmmiñam mu ne dinaa présenté wu. Waaye nag am na yu nuy samp yoo xam ne yi mi ngi koy xaw a nuru, waaye moom ci jëmmi boppam moom waxagul ci ñëpp yi dégg ci nopp ne danaa présenté wu waat. Kon man li ma gëm ba léegi mooy jàpp naa ne du ko def. Dama ko jàpp nag.
Léegi coow li mooy dañuy faral di wax lu bëri, en tout cas ci ñenn ñi ne waaw bu ko defee coow dina am. Déjà moom ay àndandoom yu bëri nee nañ nekkul di dem defi troisième mandat, deuxième mandat lay dem defi. Loolu def naa constitutionnaliste yi ak spécialiste yi ci wàllu yoon dinañ ci ñu ci gën a leeral, mais deuxième lay dem defi. Et puis ñu bëri ci ñu ànd ak moom nee nañ mais coow lii ñuy coow naan fii dina tàkk ak dina kii, dara du xew, parce que bëri na sénégalais yoo xam ne justement dañ bëgg mu toog.
Waaw, xanaa wax Maodo ne ko commentaire bi mu def léegi ne yu muy moytu, moytuwuma, moytuwuma, dawuma. Damaa wax ne ñii dañ laa may lii nangu lii, may lii nangu lii. Loolu nag lu leer naññi la. Ndax ñi bëgg a wax ne constitution bi nangam la wax, ñeene waxu ko nangam la wax, man dama tëral ne comme su fekkee nun la, ñun ci suñu aada ci pénc mi duñ wax benn mandat ak ñaar wala bii mooy juróom-ñaar, bii mooy juróom, ñun ñaar rek lañuy wax. Man lu laa wax kat, bu ci dugal nag naan li muy moytu, moytuwuma dara Haj Malik. Déedéet, bu ko di tuddee noonu it. La ca tege mooy booy bëgg commentaire nangam daan ne wax ji baax na, boo ci tegee waaye rek yàqu na.
Peut-être
Waaye sama gis-gis la di.
Saa boo ci tegee waaye rek mooy li waa ji waxoon lépp yàqu na. Loolu tam baaxut.
Waaw, non, waaye ji mooy sama gis-gis man.
Waaw, mais soo nee butéel bi def na ndox waaye yàq nga li nga wax.
Waaye. Waaye di ma ko gisee. Teewul ndox mi génn fi, ndox ma
Waaye moom saa bu duggee rek yàq nga wax. Damaa xamul nag yaa ko ci jublu, te xam naa ne dégg nga wolof.
waa tax.
Dégg nga wolof. Kon wax ci sëriñ bi wax na nangam daal ne waaye mooy li mu wax baaxut.
Déet, waxuma loolu de.
Ah déet, kon bu di waxati waaye.
Déet, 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 déet. Ah déet, waaye ci baat yi la bokk.
Acca luy sa laaj bi.
Waaye c'est un mot.
Peut-être Oustaz Maodo Faye li mu bëggoon wax mooy moom li mu wax jaar ci direct. D'ailleurs bi muy presse ci waxam daf ko précédé ne moom journaliste la.
Voilà.
Moom dafa direct ne président Macky Sall warta présenté wu.
Voilà.
Peut-être dafa ne yow directo noonu wax ne war na wala warul.
Waaw, kàllema gi dikkul.
Waaw, parce que waaw, góor bi mu ne journaliste la, man sëriñu daara laa.
Waaw, parce que loi bi moom loolu ñëpp xam nañ ko.
Moom journaliste la, man sëriñu daara laa. Sëriñu daara bi daa wax ne penc mi ñi ngi naan ñii dana ko def ndax nangam, ñii ne du ko def ndax nangam. Man ma ne ci aada yi réew mi ak sunu penc mooy soo xasee def ñaari yëf duñ la calculer 2 ak 5, dañ naa la def nga ñaar rek. Man loolu laa wax te leer na nañ.
Waaw, non, d'accord, xam man d'accord naa ci loolu ah, parce que def na ñaar yi, xam nga bokkul ak li constitution bi wax.
Ok.
Xam nga constitution bi, même bu fekkente ne ñoom premier mandat boobu ñuy wax naan dañ koy comptabiliser parce que cinq a ngi ci biir sept yooyu la maanaam amul.
Dafa bëri interprétation ah ci mbir yooyu noonu.
Waaw, non mais attends, interprétation yi dafa li xewoon rek ci problème jamono Ablaye Wade moo ñëwaat. Xam nga tamit nit ñi ñoom moom ñu nekk ci gouvernement am lu ñu ay dof. Ay ministres yoo xam ne dañoo jàng ba dem université di jàngale constitution. Ismaïla Madior Fall moom ci boppam wax na ci làmmiñu boppam ne président Macky Sall ci boppam amul sañ-sañu defaat ñaari mandat. Et d'ailleurs lui-même il l'a dit ci ay waxin yoo xam ne yi même bu fekkee dafa doon def implicitement la mu bëggoon a wax. Moom moo dem na sax ba wax ci wolof, moom président Macky Sall ci rajo lañ nekk ne man affaire troisième mandat yooyu bu ma ci kenn dugal. Xam nga ko moom moo wax loolu. Moo tax man ma ne gëw ma ne moom dana dellusiwaat loolu mu wax lépp mu wàcc ko ba pare bëgg koo sexaat nag ne day présenté waat. Su ko defee nag ma xam ne bu ko regee conséquences yi moom moo koy mooy responsable.
Waaw, mais justement moo tax ma ne si ay àndandoom nee nañ yéen conséquences yi ngeen di wax noonu dara du ci am parce que bëri na sénégalais yoo xam ne loolu la ñu bëgg mu am. Il faudrait pas ngeen di généraliser ci wàllu conséquence
Non, xam nga non mais xam nga bare na Sénégal yooyu xam ni aussi am na bare na Sénégal yoo xam ne d'accord ci. Il faut oui, justement.
waaw, mais évidemment, bien évidemment. Maintenant il faudrait savoir buñ ca àggee ndax sénégalais yi dans leur majorité daanu d'accord wala am déet.
Parce que nag Sénégal tam bu fekk am na beneen tomb bu des ça, pardon, même mooy urne yi. Urne yi nag bu ko regee moo ni àtte.
Évidemment. Moo tax ma ne il faudrait pas généraliser non plus.
Waaw, kooku nag non, du tout, du tout, du tout.
Des fois bu ñuy wax dañuy généraliser trop ne sénégalais yi, sénégalais yi, mais quel sénégalais?
Xam nga sax penc, xam nga sax penc mi léeg-léeg duñu wax troisième candidature, dañuy wax troisième mandat rek, te candidature bi moo jiitu mandat mi.
Ouais.
Candidature bi
C'est vrai, parce que da nga nekk candidat
moo jiitu mandat mi.
Ouais.
Nit mën naa nekk candidat ba noppi te du am mandat.
Merci.
Am déet?
Waaw.
Yaakaar naa ko lool.
Waaw.
Nit mën naa ne man na may def troisième candidature, damay bokk ci yëf yi ba noppi bokk ci te doo ko am. Loolu mën naa nekk. Man nag li ma naan wax toujours maag mbag suñ mbag si li ci alkitab albidaaya mooy su waxee ne du ma def ñett, bés ba may gëm ne dana ko def mooy bis ba mu ko waxee.
Waaw, mooy li ma wax léegi ne dégg gul
Ba fi nekk nii moo ko suñ mbàkke masaan laaj ci suñ jotaay bi, dama naan ko man ba fii ma toog balaa may gëm ne dana def troisième candidat, damaa dégg mu ne samp naa sama bopp def troisième candidat, boobu laa ko door a gëm, la ca tege nag tege ca.
man
Shukran.
Macha allah. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm mbokk yi, fàttali ne ñu ngi ak oustaz Alioune Sall mi nga xam ne moo ñu gunge tey ci ndekki li bu mujj ci at bile. Ma ànd ceeg oustaz Maodo Faye, waane itam Serigne Mbacké Sylla na ko oustaz Alioune Sall waxee ne dañu ko bëggoon saase. Oustaz Alioune Sall ne ëpp naa def ci équipe bu Brésil. C'est que nag xam nga boo amee équipe bu fort, bu ñu amee ci benn groupe équipe bu fort bu taxaw, pour nga changer ci kenn, surtout kenn ko bu doonee ku dëgër ku taxaw, xam nga loolu dafay jafe.
Maa la ko wax de.
Waaw, kon comprendre naa fi ngay waxee. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Papa oustaz Alioune Sall, beneen sujet bi daan ci ñëw léegi léegi. Waane li ma waroon tàmbalee te dinaa leen ci jox yéen itam ngeen wax ci mooy tey danoo fàttaliku Serigne Saliou Mbacké. Baye Saliou Mbacké, yow mii nga xam ne da ngaa yori daara, ku xam oustaz Alioune Sall xam ko ci daara ak ni mu ko fonkee ak ni mu koy doolelee ak li ngay tabax yëpp macha allah ci jàngal tout tànk yi. Serigne Saliou Mbacké ci loolu itam la doon yëngatu. Tey bu ñu ko dee fàttaliku def naa suñu xel dana sori de papa.
Waaw, lu am solo la fàttaliku sëriñ boobu di sëriñ Saliou, masa nekk xalifa al aam li taifa al muridiya, toog ci jël bi ab diir, jàngale njàngale mu am solo ci jëf, jàngale ko ci wax ak joxoñ, radiyallahu anhu. Dundam gi yëpp fees akum njàngale nag, dundam gi yëpp fees akum njàngale ci côté yëpp nag. Yar na ay dongo, ay tuut tànk, yar ay mag, orienté leen.
Dugal loxoom ci économie réew mi, wax ci politique, wax ci social, samp ay daara, gas ay teen. Man fekk naa ko ci barab ñaar ba ñetti yoon. Benn bi léeg-léeg faral di ko nettali suñu jotaay yi. Nettali nañu it ci moom nettali yu am solo yu baax. Waaye soo jëlee wàllu économie, xam nga toolam bële ni mu ko tuddee Sëñ Maodo.
Xel ko.
Dégg nga baat bi. Xel Am koom la.
ak koom.
Ndeysaan.
Koom mépp a ngi ci xel.
Waaw, ak a wóor, ak a wóor, stratégie yëpp wax nga dëgg de, loolu wër na.
Ah.
Loolu wér na.
Lu am solo la.
Ak am solo.
Waaw, koom yépp a ngi cim xel. Ñu ne xel koom.
Ci lu wér.
Ndeysaan, macha Allah.
Soo fa demee nag moom ni mu ko tracé.
Saxiix.
Def ko pari daara. Diggante daara ji ak daara ji nangami kilomètre lay nekk. Diggante daara ji daara ji nangami kilomètre lay nekk. Samp boobu bu yéeme la. Ala kulli xaal benn nga noonu. Ba ca tege yari gone daf ci amoon ak may. Ngi nettali sama sa toog nii ci gone yi fay door a ñëw. Xam koy door a ñëw ci daara ji. Xadisul ahdi ngay doon. Léeg-léeg nga ñemelu dong yi fi yàgg dul ñeme. Gone ga ñëw ci néeg ba di seet rek. Di yëg di seet di xool ba mu yàgg Sëñ Saaliw ne ko looy seet? Mu ne ko sama keesu mbiskit laa fi dencoon. Mu ne ko ci ron gii. Gone ga ne ko waaw. Sëñ Saaliw ne ko giñ naa ci Yàlla jëluma ko.
Est-ce que
Wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla soxla wu ko de.
Ndeysaan.
Gis nga message boobu, gis nga message boobu.
Daa baax rek.
Sëñ Haj Malick, ñi toogoon ca jotaay ba ñëpp dañoo xam.
Ndeysaan.
Ndax di wax ak gone ne ko giñal naa ci Yàlla ne jëluma keesu mbiskit gi.
Ndeysaan wallaay.
Moom dafa ragaloon yàlla lool.
C'est fort c'est fort,
Loolu lu yéeme la.
Lu yéeme la, lu yéeme la, lu yéeme ba lay wax nga dëgg.
c'est fort,
La ca tege la wax ji daan néew néew daf daan wax ne na ngeen xam ne ku ne ci ñun ñaari biir nga am.
Ku ne ci ñun ñaari biir nga am.
Ñaari biir nga am.
Est-ce que
Sa biiru bopp bi, sa biiru bàmmeel bii.
est-ce que
Mu ne rekk waay bu leen dimbale ci seen biir bi ki leen booleeg moom ndax moom dana ci def.
Est-ce que
Waaw la ko leer, waaw lekk moom nit ki moom.
Mu ne biir bee di bàmmeel na góorgóor leen ci ndax lu ngeen fa defut du fa nekk. Allahu akbar.
Waaw, loolu c'est trop philosophique.
C'est fort.
Politiciens yi ñëw di ko seet si. Ko seet si rek comme ni ñu defe nii. Mu ne leen man de lu dul lislaam aw mu cag defar ba di ci yàq. Aw mu cag defar ba di ci yàq. Léegi su boobaa ñëppay daal di noppalu.
Waaw, bu ko defee ñu xam ne wax ji leer na nañ.
Macha Allah.
Ala kulli xaal ak yenn ak yenn ñoo xam ne ay bind la yu am solo
Déet, sëñ Saliou
Ah oui.
yoo xam ne daf fees del ak dundam gi
kay tubaarkàlla moom kay.
Ah oui.
radiyallahu taala anhu.
Macha Allah, Serigne Saliou Mbacké ñu koy fàttaliku, ñuy fàttaliku dem démb tey Sénégal yëpp am lu mu yëg ci seen biir xol. Suma xel dafa dem ci sama mag Baba Sow, ñu naan ko Baba Galle. Sama mag la, moo ma njëkk a yóbbu ca Cheikh Béthio fii ci Mermoz. Cheikh Béthio xamale ma ak Serigne Saliou. Ba ma demee gis nga pajaas boobu mu sëñ bi daan toog noonu di kii di dalal taalibe yi. Maa ngi doon wax sànq ci ñaareelu pàcc émission bi de ne damaa am chance boo xam ne peut-être ñeneen am nañu ko, waane man dundee naa ko chance bu am solo ci man en tout cas ci sama dund, mooy Serigne Saliou teg loxoom suma bopp. Loolu itam xeetu chance laa ko tuddee, te loolu am na solo.
Ok.
Ñëpp amuñu ko.
Waaw, loolu moom daanaka ñu bari bëgg nañ ko te amuñu ko.
Waaw.
Serigne Saliou ni ko Oustaz Alioune Sall waxee, daanaka doo amati loo cay teg ndax daf ko lu ko tënk. Mais dafa nekkoon koo xam ne kii jamono bi mu fi nekkee, maanaam jamono bi mu fi nekkoon dafa jekk woon jamono ba noppi. Boo ko gisee mu mel ne xamul dara ci jamono. Ndax yëre yi muy sol ni muy xaw a doyewaar ak toog gi muy toog ci suuf, ay gone yu tuuti wër ko, te doo ko gis ci benn puukare boo xam ne bii wane na ne moo fi wuti Cheikhul Khadim wala mooy xalif général des Mourides.
C'est ça.
Maanaam àddina daal da ko tegoon ci gannaaw loxoom. Bi ci des itam mooy amul lenn loo xam ne lii ci àddina mën na ko perturber. Il était imperturbable, maanaam dara daal ci àddina, moo xam alal la, moo xam matériel la. Yow doo sëñ Saliou doo xam lu mu bëgg, doo xam lu mu bañ. Donc ku mel noonu nag boo nekkee ak moom ñaare ñeme ko sax du wóor. Parce que li ngay fi ngay toll yow ak moom fi muy toll du bokk, te boo ñëwee mu gën laa suufee.
C'est ça.
Kooku nag bu la ko yàlla defalee dafa te it yàlla mayoon ko chance itam. Daanaka ñi ñu xam ci li ñu xam bu nu juumul ci ñi mujj ci njabootu Cheikhul Khadim defe naa ci la bokk moom. Wala xam naa ñu ko ci kii bariwul ci wàllu góor ñi. Donc loolu mu di cër bu mag boo xam ne bi murid Dañ ko doon tiitaroo fu ne. Moo tax bi mu fi jógee créé na benn vide bu doy waar, waaye Yàlla dogal na ici itam nit Yàlla buy dem ñaare gannaawam lay daal di leer nañ. Yàlla na Yàlla defal ko raxma yu bare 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 fi xabrihi.
Amin, amin, amin.
N'est-ce pas? Taas ñu ci barkeem. Ñu ngi sant bu baax di gërëm mboolem mbokk yi, murit yi ak taalibe yi nga xam ne ñu ngi signalé wu. Di leen sant di leen gërëm ci bés bi ñuy fàttaliku Maam Saliou, waane itam di ñaanal bu baax a baax xalifa bi fi ne jamono ji, ndax def naa sëñ bi mu ngi defee jéego yu am solo. Ah, oustaz Alioune Sall, Ah, Cheikh Mountaga, moo xam ci Touba la ak ci Sénégal yëpp, macha Allah.
Cheikh Mountakha.
Yàlla na saawaan baawaan. Ñu ngi sant di gërëm. 11h31 minutes, yéen a ngi ci ndekki li, ñu ànd ak oustaz Maodo Faye ak oustaz Alioune Sall, ndekki li bu mujj ci at bile. Sànq ñu ngay wax yi président Macky Sall, troisième mandat dana ko defam du ko def. Keneen a ngi nii ci ñeent ñi ku ñu gis muy Ousmane Sonko. Moom def naa ci at bile leer na ne moo gën a fës ci ñi nga xam ne ñoo jiite opposition bi. Moom mi de Ousmane Sonko war a présenté wu 2024, waane itam gàllankoor yu bëri war a nekk ci kanamam. Nan nga gisee bile kàngam Ousmane Sonko ak li mu représenté ci kàngam politique?
Waaw, suñu borom de ku nekk lam lay may ak nam la koy maye. Li coow rek mooy nun ñëpp na nangul ku ne lañ koy may. Ku ci nekk la la Yàlla may doy na, ndax ku mën a séddale la. Bu la sédd léeg-léeg yenn coono yi sax doo ko am, mu sédd la ba nga doyal.
Ak a wóor nga dëgg de, léeg-léeg kay moom.
Nga ne sunu borom bu lay sédd.
Léeg-léeg doo def benn effort, mu sédd la ba nga doyal.
Est-ce que
Léeg-léeg ngay xëy ak gont ba raw naaru puroñ te du la sédd dara,
Est-ce que
ndax dafa xam nit ñi. Ku ci ne bu lay sédd léeg-léeg da lay sédd, ndaxte bu la séddu daf lay ñàkk. Léeg-léeg daf lay xañ, ndax bu la xañut daf lay ñàkk. Kon suñu toog ba mu yàgg am ko génn ci langue politique gi tudd Ousmane Sonko, Yàlla man may na ko ay yëf, Yàlla may na ko ay yëf. Ku ci nekkit ñoom politiciens yëpp, ku ci ne Yàlla may na la ay yëf. Parce que démocratie dëgg bu doxoon, aw yet du jóg, xeex du am, mbëkkante du am, te ku ne da nga jot li nga jot.
Loolu mooy lu jëm ci Ousmane Sonko.
Loolu mooy duggam ci.
Oustaz, laata may enchaîner ak beneen laaj bi, oustaz Maodo, yow Ousmane Sonko noo gisee ci at mile ak doxalinam en tant que chef de l'opposition ah?
Mais justement, c'est l'homme de l'année ah en matière politique ak opposition fii nu toll nii mën nañu ko duppee loolu ci at mi nu génn. C'est vrai que da nga wax la
Yow daal da nga ko def l'homme de l'année.
Sur le plan politique, je dis bien sur le plan politique. Waaw, xam nga l'homme de l'année boo ko waxee day yaatu.
Oustaz Siti léegi ñu commencé.
Waaw, non, mais j'ai bien précisé.
Tere oustaz Maodo Faye, Ousmane Sonko est l'homme de l'année.
Mais j'ai bien précisé mes mots. Balañ koo génnee damaa wax ne en matière politique, sur le plan politique boog laa wax. Ok, parce que xam nga boo nee l'homme de l'année lépp lu ci duggaale, mais ci politique bi nii moom at mi ku ko ci gën a siiw gisuma ko.
Waaw, am nga ci droit.
Wax dëgg Yàlla, ku ko gën a siiw ci politique bi at mi nu génn moom, wax dëgg Yàlla, ci activité ak li ko fi dal lépp itam ak li mu def yëpp itam, wax dëgg Yàlla, ci opposition bi man moom laa ci gis mu nekk ci bopp bi.
Ndeysaan.
Léegi nag wax nga dëgg lu am solo ay affaire gàllankoor yi, mais du moom rek, Khalifa Sall aussi mi ngi ci ay gàllankoor guddi gu bët setagul. Waaye nag for naa ci wewu nag, am na dëgg la wala du dëgg loolu wóoruma, que ne moom dafay présenté wu moom Khalifa Sall.
Waaw, Khalifa Sall, waaw.
Waaw, léegi nag xëy na moom xam na lu tax mu wax ne day présenté wu, mais de toutes les façons lu ne ci kanam rawuli bët suñ ca yeggee su fekkee.
Nee nañ Karim Wade tamit est présenté.
Waaw, wax nañ ne moom it day kii, mais ñett ñooñu ñëpp kenn ku ci ne da mais dafa am lu ci kilifa lu ci président de la République waxoon ci mi ngi ko waxoon ci France 24 ne jamono mën na ñëw ñu amnistier leen, maanaam bàyyi leen ñu jàll tegg li nekkoon ci seen ndodd.
Yooyu tamit dina compliqué de yi ñuy dégg nii.
Jamono boobu nag xëy na yegseegul, xëy na buñ ca yeggee sur le plan juridique njiitu réew mi mën na tegg tolof tolof yooyu, après ñu war a présenté wu comme ni ko Oustaz waxee. Démocratie moom bu ñu ko jaaralee dëgg rek te Yàlla rek tax, kenn ku ne mën nga am sa cër te coow lu jëpp.
Walaay ndeysaan.
Benn coow ngi nii, bëgg naa ci sa xalaat ak sa gis-gis, papa, mooy coowal luubal yeeg sàcc yeeg et cetera. Mais loolu balaa ma ciy ñëw, lii war a ñëw fii ak deux trois jours, nee nañ concert casserole la ñu woote ñoom opposition bi 31 décembre, bu feu d'artifice yi daan bum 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 bum, ñoom nee nañ nañ bàyyi feu d'artifice yi ñu def tong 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 tong. Noo gisee loolu?
Waaw, xam nga politiciens yi ku ci nekk ak na ngay toje sa bopp janax. Ñoom ku ci nekk ak na ngay toje sa bopp janax. Léegi kii mën naa woote ne maa bëgg a wax ak xeet wi, kii ne bu leen ko déglu, loolu rek lay tekkat.
Maa bëgg a wax ak xeet wi.
Waaw.
Kii ne bu leen ko déglu. Loolu dong lay tekki.
Mais ay casserole concert bi ci boppam noo ko gis?
Mooy bu leen ko déglu rek. Casserole yeeg cin yeeg yëpp ci bokk yam. Mooy bu leen ko déglu rek.
Maanaam dañ koy aayeeg yooyu ak yooyu, yow gisoo ci loolu yëpp?
Ah.
Maanaam baaxul ci réew ak yooyu ñenn ñi di faral di wax ak yooyu.
Ah, ñun nag du ñu ay gisaane kat.
Waaw, comme xamuñu li xew nag bi.
Papa, nga ne ñu ay gisaane kat.
Déedéet.
Ah, gisaane kat ñooy wax ay baax na baaxul.
Waaw, xam nga.
Loolu da ngay dugg ci xëy bi wax na dëgg.
Xaaj Malick, waaw, très bien. Xaaj Malick dax lu am solo. Mooy bi muy wax ci Sëriñ Saliou ba jeexal. Gis nga nit ki gën a noppalu ci nit ñi mooy ki nga xam ne tarkuhu maa la yaani.
Waaw, moom yoonam sëñ Aliou moom fu moom rek jaaxal na ma.
Mooy nit koo xam ne kii yii kii nii doo ci bëgg naan 2 plus 2 munta égal 4.
Waaw.
Boo ci duggee da ngay def calcul boobu, da nga sonn ba sonn door firndeel li ngay wax. Moo tax kon kii def ni dafa bëgg a wax xeet wi, kii ne bu leen ko déglu, wasalaam.
Gannaaw yow doo gisaane kat, kon baax naam baaxul loolu duggoo ci. Jërëjëf oustaz Alioune Sall, oustaz Maodo Faye.
Waaw, mais xam nga concert bu casserole boobu defoon nañ ko fi. Xam nga tamit opposition boo ci nekkee, moyen bi nga mën a am pour xeexi ko. Te jamono bi ñu toll, mobiliser nit ñi dafa xaw a doy waar. Gis nga fan yi yëpp boo defee analyse politique bi, bu ne nangam la ñuy bëgg a def, pour fañ ko war a jaar ban may la permission yëpp dafay xaw a doy waar. Mais xam nga nit ki moom bu génnee di kalang-lang yi moom mënuloo ko dara. Mënoo ko empêcher, jarul ngay dem ca préfet ba wala sous préfet ba di ñaan et cetera. Damaa ragal ne stratégie politique la boo xam ne bii pour wane ñaari gars yi seen doole fu mu toll, xumbal tamit yàq lii dugg fi, parce que bu dul loolu pour ñoom ñu def dajaw.
Et puis profito ci occasion yi parce que 31 décembre ñëpp dañuy génn.
Waaw, justement. Voilà, très waaw, ñëpp a ngi génn parce que ñu profité.
Donc ambiance boobu ñu profito ci. Maintenant ambiance boobu am na mën na am côté négatif aussi parce que ci boobu booy mën nañ ci juuxu def voilà quoi, noonu.
Mais justement c'est mais justement, mais xam nga loolu lépp nag, gis nga politique li gars yi naan yow jàng ngoo ko ci tubaab, li ñu naan c'est de bonne guerre. Mooy kenn ku ne yat wa nga yore moom ngay xool jamono yolom nga mën koo génne pour ni ko koŋ-koŋ pour ñu yëg la. Général de Gaulle dafa waxoon ne politique boo koy def wala nga nekk homme de média, nee na fexeel ba yow même bu fekkee dañ lay saaga yow waxal rek. Nee na wax gi ngay wax mooy tax sa présence di nekk. Parce que soo demee ba ni tekk da ngay daal di fay. Kon léegi xëy na peut-être ñoom loolu lañ ci loolu foofu lañ ko dugal.
N'est-ce pas?
Bu dul loolu lañ fi nekk dem permis ñu naan préfet bi may na leen ko mayu leen, mais pour ñu yëg leen xëy na doxalin la, stratégie rek la.
Jërëjëf oustaz Maodo Faye. Ñu ngi profité ci occasion bi di sant ak di gërëm mboolem site d'information yi nga xam ne at bi yëpp gunge nañ ñu itam. Suma xel dafa dem ci waa Jotaay bi TV ci YouTube bi ak waa Thiès Info, waane itam waa Sénégo. Sénégo xam nañ doole gi mu am ci wàllu information. Gunge ñu ci at bi yëpp, moom itam di relayer yenn pàcc yeeg pàcc yi ci ndekki li di émission numéro 1 bu Sud FM, di leen ci sant di leen ci gërëm. Profité itam ci occasion bi, Jacqueline Fatima Bokoum di suma sœur di suma xarit, day lancé tey son recueil de tweets, maanaam livre la boo xam ne mu ngoog at bi yëpp li mu tweeté.
Waaw, wax na ma ko. Wax na ma ko ci place souvenir.
Mu ngoog oustaz, yow boo nekkoon Twitter xam naa di nga gis yenn tweetam yeeg yi gën a marquant ci at bi.
Da ko dajale ci benn livre.
Voilà, gannaaw yow nekkoon ci Twitter, léegi loolu yëpp mu bind ci Twitter dajale na ko ci livre yi ci gën a am solo en tout cas. Bu ko defee tey ci place du souvenir ñu joxante fa dig daje, daal di koy encourager, souhaiter ko plein succès, Jacqueline Fatima Bokoum, la grande royale. Merci pour ce recueil de tweets en tout cas. Oustaz Alioune Sall la ñu àndal ba léegi, ñu ngi en direct ci YouTube Sud FM seen rajo, première radio d'information du Sénégal, Ndekki li émission nandite yi dernier de l'année. Mbirum sàcc beeg luubal biñ fi annoncé ne voilà, gannaaw ñu ngi doon wax ne wax yi naka la tudd sax Covid jamono joojee, ndekete yoo am na ñoo xam ne ñu ngi doon luubal xaalis bu bëri ba affaire bi maanaam deal bi claté, noonu la ko booy waxee ni deal bi claté na. Léegi nag deal bi claté na, dealer ya la ñuy wër.
Waaw, man de tey ci fajar ci laa def waxtaanu fajar. Sama waxtaanu fajar maa ngi ci laa ko def tey. Loolu sharia daa wax ne moo gën a garaaw sàcc. Maanaam xeet wi am alal am ca ku ca jël yóbbu ci poosam mbaa këram moo gën a garaaw sàcc. Alxulul la ko tudde. Alxulul la ko tudde. Liy cosaan li wax naa ko ci fajar, alayhi salaatu salaam dañu nekk ci benn xare. Ci xare bi ñu gis ci yéefar yi nga xam ne ñoo daw bàyyi fa alal yéeg yooyu, xam nga sharia day wax ne mën ngeen koo jël. Léegi nag am ci mbàjj gu réer, am ci mbàjj gu réer, ku dëgër fit ca mbooloo ma daan ne yonent bee ko jël. Wax ju garaaw.
Di ko passé na garaaw.
Alxuraan daal di ñëw ne wa maa kaana li nabiyin an yaxul.
Maanaam
Ab yonent du jël façon jël bi, ab yonent du ko def.
waaw.
Teg ca nag ne képp ku ko def yowmal xiyaam da nga ko yenu indil ko nit ñi ba njëg ne yaa ko jëloon. Loolu nag moo gën a garaaw sàcc.
D'accord.
Moo tax waaw lu mu tuuti tuuti am na ci koo xam ne Hajj Malik ci xare la nekk, benn caaya la jël caaya.
Kon luubal yii nii. Waaw.
Bi ñëwee di waxtaan ba yëg ne faatu na, ña nekkoon ci mbooloo ma waaye ku baax faatu na, waaye yonent bi pourtant ma nga sawara.
Déggal loolu.
Waaw, bu doon tey ma ne Cour des comptes dem këram
Loolu.
di gëstu ba gis ne caaya ji waa ji moomu ko ca xare ba la ko jële, kon moo ko yóbbu sawara.
Waaw. Kon oustaz Papa oustaz Alioune Sall, mais kon lii nii graawaayam kon weesu na fu ñu ko natt.
Weesu na sàcc.
Ok.
Ok.
Koo xam ne caaya nga jël, sa imaan ga, sa lislaam ga Maodo, sa ihsaan ga, sa woor ya, sa julli lépp ñu teg ko fële, ndax lii nga jël ci mbooloo mi te moomoo ko, ñu teg la daan yi, loolu kay garaaw na.
Waaw, garaaw la kay. Waaw non, passé na garaaw.
Ah oustaz.
Moo tax kuñ ci joxoñ ko ne doguma la, war nga ne futeet sëmb bu taxaw na la leer naññ bala maa dem,
Waaw. Kon ñiñ ci joxoñ ñi naan la ñoom laam du ñoom.
parce que kuñ ci joxoñ bul miim, da ngay dem summi sa mbubb ñu seetal la, xeet wi wóoluwaat la.
Ah.
Parce que kat Hajj Malik kere biñ ne 1000 milliards génn na, am na ci xeet wi ñoo xam dañu ne woon ah
Kon c'est fini.
léegi loolu li koy firndeel mooy nga ne sumeer sa mbubb daal ne maa ngi nii.
Est-ce que
Waaw, mooy seetal sa bopp rek.
Bu setee wecc nga def ni Yusufa defoon.
ah maanaam
Léegi comme set na wecc dañ maa tuumaaloon, mën naa génn ci mbooloo mi te kenn du ma xoole ni kii lañ tuumaaloon.
est-ce que
Justement.
Moo tax affaire bi bu dee ci charia moom facilut.
waaye nag oustaz Papa nooy def penc boo xam ne gàcce amatul de, maanaam kii rusukaay lii portugais ba naan vergogne.
Waaw, waaw, xam nga lu am solo nga wax ni nag. Gis nga ci penc mi dafa am lu ñu doon sanction sociale, loo xam ne boo ko defee boo ñibbee sa kër ñooy dal ci sa kaw.
Ok, ci def.
Léegi nag su fekkee loolu amatul, nga xam ne sanction amatul ci say bokk, nit ñi mën a def dara ba noppi taxaw ak ay bokkam di ko miim.
Quand même.
Waaye daal li doon yëf yi mooy sumi ko ba set wecc, ñu def ay enquête, penc mi yëpp yëg ne kii liñ ko doon jiiñ defu ko, ñu wóolu la tegaat la fañ la tegoon.
Ndeysaan. Nga seetal sa bopp, n'est-ce pas? Li ma des xam naa bëreetul. Yow kii doomawal kii Mbacke, ana oustaz Mbacke Sylla, am na ñuy signalé wu nee nañ ma daal Mbacke daal la fi manqué. Léegi gannaaw man dama ne woon dama koy changé, léegi oustaz Alioune Sall nee na déet, bu ngeen changé kii de kon seen kii ba yëpp dana kii léegi.
Waaw, moom kay li ma la wax kay leer na nañ.
Mbacke
Ñëwati nga, xam nga ñëwati nga, xam nga ñëwati nga, dégg nga li ma la wax ni ñëwati nga.
Mbacke Mbacke bul tooñee itam.
Damaa bëgg ñu dàq la, damaa bëgg ñu dàq la. Xaar sax ma def benn rapport ci moom. Léegi rapport laay def jox ko bàyyi
Mbacke Mbacke kaay jël place fii nga tëjal ñu émission bi.
waaye lu muy tëj.
Kaay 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 kaay.
Ay tëj ak yooyu rek yàlla.
Voilà.
Ayca c'est franc.
Allez.
Mbaa yaa ngi am jàmm.
Ñooy siyaar bu baax.
Pourtant mën nga ma nuyoo noonu de.
Alhamdulilah, non, yàlla tere. Nuyoo noonu la ay yow.
Mbacke am nañ mbégte, ah mënuñoo woon def dernier ndekki li de l'année dalal fii sunu kilifa gu baax gi di oustaz Alioune Sall ba pare doo ci bokk. Kon ba nga ñëwee kontaan nañ lool, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf Nicolas, maa ngi lay fay nuyoo, di la delloo siyaar, di nuyu sa njàmbur, di nuyu baax a baax sëriñ bi, di wékki fekk ko ci biir studio bi. Bi ma leen di déglu léegi maa ngi kontaan bay bëgg a dee, ndax ndëgg sërëx yi saa njàmbur di gas yëpp da koy xam, bu tàmbalee wàqi rek mu suul ko, mu daw dellu.
Ku la wàqe naa fi dara.
Wàqi nga fi ay ndëgg sërëx, ndax wax na pare nga naan ko ay waaw waayeeg da ngay moytoog da ngay
Waaw loolu ah de, mais loolu mais
At bay jeex. Waaw, at bi day jeex. Bilaay, at na amul solo.
pour xulo ah.
Na rafet rek.
Est-ce que ñaawut ba pare? Est-ce que ñaawut ba pare? Kon nag na rafet ba pare. Kon na rafet ba pare. Donc kontaan naa lool. Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf Mbacke, kontaan nañ trop ci gis la yooyu itam. Ñu ngi lay ziar, mais ñu joxante daje année prochaine incha allah.
Année prochaine mooy kañ?
Ah, mooy 2023.
Ah d'accord, at bi day bëgg a jeex.
Waaw, jeex na ba pare.
Waaw, foo nekkoon yow?
Jeex na. Waaw, mais at bi dafa gaaw a jeex kon.
Bilaay walaay.
Kon baax na.
Mbacke Sylla, ñu ngi koy ziar, di am mbégte bu baax a baax. Voilà, nañu koy amee saa su ne di ànd ak moom. Xam naa dañuy tëj émission bi rek ndax pub sama publicité yi danoo bëri. Alioune Badara Socé ay publicité am bëri, bu ko defee balaa muy xëcc sumay nopp, soxna Aïcha Kayre itam di ci tegu, ñu daal di yëkkati jotaay bi. Oustaz Maodo Faye, ñu ngi lay sant bu baax.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant tamit gan gi, Oustaz Alioune Sall, sama sëriñ. Sama sëriñ, waaw, di ko gërëm bu baax a baax. Di nuyu également Mbacke Lakkale ak yow.
Jërëjëf.
Tabarkàlla, yàlla na yàlla defal ñu sutura.
Jërëjëf, mbégte la woon ñu ànd ak yow.
Ah oui, c'est une très grande fierté hein, pour nous tous, pour nous tous, véritablement.
Di la sant, di la gërëm. Jërëjëf.
Voilà, merci.
Sant di gërëm waa Ifonde ñi nga xam ne ñoo fi fonde yi.
Waaw, sama mbokki njàmbur njàmbur yow.
Consommé local la ñu wax, ñu ngi leen sant di leen gërëm, sponsor yi leen gunge ci at bi yëpp, bég nañ bu baax a baax a baax. Wax ji dafay ànd ak émotion bu baax. Mbacke, bég naa ci yow bu baax, jërëjëf. Papa Oustaz Alioune Sall, mun ñoo wax lépp. Sunu kilifa nga ci kër gi ak ci réew mi. Gis nañ na ngay doxalee penc mi saa su ne sénégalais yi ñu ngi am mbégte ci say position ak na nga leen di gindee ci yu bëree bëri bëri. Amuñu sa fay, ñu ngi lay sant bu baax, sant bu amul àpp, ñi la di la gërëm, di la ñaanal sunu borom itam taxawal, yàggal taxawaay bi bu baax a baax a baax a baax.
Amiin.
Jërëjëfati papa, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara.
Amiin.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salam wa rahmatullah. Merci beaucoup en tout cas à tous de nous avoir suivis. Merci infiniment aux sponsors qui vous ont accompagnés durant toute l'année. Suma xel dafa dem ci ndoxu waalo, tàngal bégee, boisson punch, waane itam AM mi ñu jot a gunge ak yeneen i sponsor yi ci mel ni Orange ak Wave, ñoom ñëpp jot ñu gunge ci at bi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, sant bu amul àpp, di sant di gërëm équipe technique ak équipe digitale bi ñu àndaloon yëpp ci at bile. Waane itam di sant ak di gërëm bu baax a baax mboolem kilifa yi nga xam ne jot na noo wuyu si ci at bile, gën a jëmmal ndekki li, émission nandite yi. Une mention très spéciale à mon directeur général, monsieur Bayoumar Gueye, qui nous a soutenus durant toute l'année, malgré quelquefois des difficultés. Il a toujours été là à nos côtés et il nous a poussés, et ce qui nous a donné des ailes et nous a poussé à nous surpasser également. Ñu ngi sant bu baax di gërëm DG kon Baye Oumar Gueye mi nga xam ne dooleel na émission bile di ndekki li, émission nandite yi, maag team bi ñu àndal yépp, ñu ngi koy wax jërëjëfati. Kon nag mbokk yi, jaa ngeen jëf, merci beaucoup. Je vous souhaite une très bonne et très belle année 2023. Yàlla na dàkk 2022 bi ñu jógee. Je vous le souhaite du fond du cœur et je vous souhaite le meilleur. Merci à tous. C'était Ndekki li, émission nandite yi. Comme je le dis d'habitude, visez la lune. Salut à tous, à l'année prochaine.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
AME ak Wave transfert d'argent ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.